Ñi nga xamante ne ñooy jàngale la.
Parce que.
Ci jàngalekat yooyu nga wax, yaa war a dem yow ñu jàngal la. Xamoo li ñuy wax, xamoo la war a wax.
Ñoom tak boo leen gisee rek da ngay xam ne ñoom dëkkuñu Dakar.
Noo leen di xàmmee boo leen gisee nga ni nooy xàmmee villageois yow, selon toi nooy xàmmee villageois?
Ñi ngi laal seen bakkan, ñi ngi laal seen bopp, ñi ngi laal seen kii. Mën na bañ a nekk ci seen éducation, mën na nekk ñàkk xam ci ñoom, ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon.
Lu waay neex wax, gis nit muy laal ay boppam ak i bakkanam nga ni dof la wala villageois la, nga teg ko fan. Wax ma foo ko teg yow Soumboulou Bathily, sa kanam ak sa bëkk. Te man li ma ci metti ba gën ma cee metti, maa nga may wax nga nitu àll yi, yow nitu àll yi ñoo la tane.
Ñu baal ma ci wax bi, maanaam bu ñu jógee si dëkk yi.
Kon mu yomb, kon mu yomb ba ëpp. Def li ngay def ba pare di baalu, kenn du la fi baal.
Parce que seen comportement, parce que civilisation.
Suñu comportement yow lu sa yoon ak suñu ñàkk civilisation lu sa yoon, te nga maanu te wax li nekk sa yoon.
Waaw, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 1 mars.
Yaa yooyu càng li nga fi def ak li nga fi wax, boo cangul doo gor. Le 1 mars ñun village waaye buñ na may wax le 1 mars ñun toog bañ a génn wala bañ a wax dara. Le 1 mars xalaatal li ngay wax, li ngay wax ñaaw na lool ci yow muy wax ne yow doo villageois, dangaa civilisé, sa comportement dafa baax, te 1 mars ngay wax, c'est honte ça. Boobu dijj beeg leel bu sore mos naa koo gis, may xam naa day xas villageois, yow villageois yow la tane ñoo la gën. Ku xooloon say maam xool fa ñu suqali ko, doo da ngay génn Sénégal, yow Sénégal ngay génn, yow leer na ma ne fa nga jógee amul sax étage, baraak ngay am, baraak baraak sa dépp ay uus fa ngay dëkk ci uus yi. Xool ma photo bi moom muy mel ne cëngës cëngës rek nga may saf ak sa modd sa bopp bu leel leel ba yàqu.
FB on the track, boy.